Que xam nga ne waa ji caga la?
Kii kay te weesu na loolu.
Kii de xam nga, c'est pas que dafa bëgg ay macc aana ne loolu kiiwam la, ay viisam la, ay fantasme mam la yooyu noonu de.
Ma ne sama copain bi day bëgg chaque instant mi ma ci sama aana njaay.
Waa.
Waa, dama loolu bëgguma ko, man xale laa.
Waa.
Waa, man loolu ndax man damay ragal su ma ko defee, est-ce que duma perte sama ndaw?
Ci macc rek lay yem wala day macc di baaraamaale?
Non, ci macc rek lay bëgg, ma su ma ko essayé.
Waa, moom lu tax macc ween nekk fi, moom mu taamu macc taat? Xale yi bëgg powum taat, lu muy taamoo te ween nekk fi, mu bàyyi ween di macc ay taat? Saa yi ngeen gisee mu sex sa taat yi di macc, luy loolu?
Man kay loolu moo ma jaaxal ndax
Ah déet, bu mu la jaaxal, poser ko la question, ma chérie, ça serait intéressant à savoir.
Nee na moom da ko bëgg.
Nee na, mais est-ce que laaj nga ko li ma la laaj? Parce que laajoo ko ko, ma chérie. Laajal sa copain bi, par combien de temps lay macc say taat noonu?
Mosu ko essayé.
Lan mooy mosu ko
Mosuñ ko def, mosuñ ko def ñun ñaar, mais da koy bëgg chaque instant, da koy bëgg saa yu ma nekkee.
Da koy bëgg wala da koy def, ma chérie, na leer.
Non, mosu ko def, mosuñ ko essayé. Man Loolu waaw.
Ah, envie kese la. Ah, kon ci théorie lañ toll nii. Cela veut dire moom dafa am envie macc à chaque fois bu la gisee, day am envie macc sa Aana Njaay.
Waaw.
Mais musu koo def, yow musoo ko koo jox pour mu def ko?
Non.
Ah, yenn saa yi nag jikko woyut bi mooy génn. Bu leen ma ko jàppee, ma ne ko jikko woyu ji moo may dominer. Est-ce que laaj nga ko lu tax taamuwul say ween wala say ween safu ko?
Non, moom loolu da koy def.
Muy macc ween yi kon?
Waaw.
Ma ne ko tëddante en téléchargement nii, xam nga waa ji woyu la. Est-ce que xam nga ne waa ji caga la?
Kii kay te weesu na loolu.
Kii de xam nga, c'est pas que dafa bëgg ay macc aana ne loolu kiiwam la, ay viisam la, ay fantasme mam la yooyu noonu de. Du fantasme, du vice. Bon, ça peut en faire partie, mais du loolu kese de. Tëddee la la bëgg. Kii mooy woyu, kii moo caga dëgg. Xoolal fi muy jaaree ndaw si rek. Tu as quel âge yow?
24.
24 ans.
Oui.
Xamagoo góor?
Déedéet.
Gis nga xale góor yi, woyu gi ngeen woyu pour lan la? Gis nga stratégie bi kii am, kii mooy woyu. Xool ko ni mu ko def. Ca ween ya la commencé lé, fu mu ne nii màcc na ween yi ba ween yaa nga ca, ween yaa ngi direeku di topp xale bu jigéen bi. Ween yaa ngi direeku, kii di gunge seet tellement que ay weenam dañ koo macc. Bu xoj na kaa nappaaje kaa na lu ne def na ko ca ween ya. Fu mu ne ni suur na ci côté boobu. Ay yàq de taat lañ, ay yàq de yaram lañ. Fu mu ne ni sa Aana Njaay bi lay viser pour yàqate ko. Ca sa kilikili bi lay commencé, dina ko macc ba muy doon ay laafu avion. Yow silib doo ko mënati sol, ma chérie. Lu leer laa lay tegal nii. Ma ne ko laafu avion en téléchargement, ngay dox di yaaba mel ni ku say tànk bañ. Nga mel ni ku amee problème mu tànk, ngay dox di yaaba, ma chérie, sa tànk yi di tijjeeku ndax doo ko mën a tëj. Parce que ay kili-kili yu laafu avion moom, xam nga ne doo ko mën a kebale. Sa kii yi du mën a tëju. Loolu silib mënu koo ub. Boo ca solee silib ba pantalon bi di ko frotté noonu, dootoo ko defati yow. Mooy ñi ngay gis ñëpp ñu bon, dama maa ngi duulal jigéen ñi, waaye noonu la xaw a mel. Mooy ñi ngay gis ñiy dox di amee problème tànk noonu, seen tànk yi mel ni bii naan merde, bii naan fetché beneen ba. Nga ñaari tànk yi mel ni ñu xulloo. Kili-kili yaa doon laafa avion. Foofu damay duul, waaye noonu la xaw a mel.
Loolu rek lay bëgg. Loolu daal lay bëgg. Loolu man loolu rek lay bëgg.
Waa, dama ne te du bu paree yàqate sa kilikili yi, bu ko màccee ba kilikili ya di rogalaan di la topp, xarit, ci sa taat yi lay dem yàq ji ko. Bu boobaa nag autorail miin raay bayaalu sa xolal autoroute 20 000 voies, bayaalu xuja bajaan à vie. Yow xatal sax du la mën a xatal, xarit, defaraat sa aana sax du tax sa aana bi tëjuwaat. Yàq de taat en téléchargement nii.
Man kay bu yeboo kay suñu diggante yem fi, mais man moom pare naa loolu moom duma ko.
Waaw kay, na ma ne la ween ya sax arrêté ko, ma chérie, comme ween ya da ko màcc ba mu soof ko, ween ya sax arrêté ko. Mbaa yaa ngi cee su kii mu ngi lay jox as tuut sax.
Waaw, mooy
Lekkal sa wërsëg, ma chérie, nga won ko sa numéro doq caga la.
May defal lu nekk, mais moom daal, man daal loolu rek la may proposé fan.
Si. Merci, jërëjëf, nuyul ñu seen waa kër.
Xam nga xale yu góor yi dañoo bëgg bul daal, ku ñu gis lu am taat rek ñu rafet daal, bul dañ la soq.
Waa.
Yow daal bay wesi, xam nga daal suñu kër boy këru mbooloo rek ku jot dugg.
Quartier la waa.
Waaw, wala benn xale bu góor daal ñu ñëw di toog suñu saal, mais kooku xam nga si kër gi lay nekk, mais dëkkul si kër gi, tu vois, si koñ bi yow lay fréquenté et tout. Yow daal ñu ñëw di toog, bay bes ba du ba dee sama bakkan gi ñu ñëw.
Waxal gaaw balaa ñu lay fiddaaw waa.
Wala ñu xoolal kooku daal dama ko daan bett daal yuy seetaan ay nit di laalante ay produits et tout, tu vois. Su ma ko fekkee mu naan ma lii
Film laalante. Film laalante.
Waaw, mu naan ma lii neex na de et kii balaa ko ah daa bay bés ñu toog si saal bi. Mu ñëw dama daf maa woo waxtaan ak mu ne ma ay dama laa soxla yooyu, mu ne ma kaa ñu def ko yow, ma ne ko léegi foo koy defee? Bay bés si allo.
Yow rek la ñuy déglu.
Xoolal, mu ne ma si kaw terrasse bi, ma ne ko si kaw terrasse bi fan? Mu ne ma si baar ba, ma ne ko demal maa ngi ñëw. Bay bis mu dem daal nakate yoo ma dem ba fekk ko fa, mu ne ma fan la, mu ne ma fee. Bay bis ba ma duggee si baar xoolal laa ko fekk mu def. Mu ne daa lal muy carton yu wow yooyu noonu.
Waa.
Déedéet, de moom la ma lalal yow. Ma ne ko yow lii xaasu bés dina de léegi ba dama ko laaj 20 000 la, ma ne ko indi 20 000 yi. Wala mu jox ma 20 000 yi, ba arrière ba si buntu est-ce que xam boo wàccee rek pour que daw daw bi day nice, kenn du la laal.
Waa.
Bu teg ma 20 000 yi, xoolal di ma jàpp bu teg, ma ne ko bàyyi ma daw, jox ma 20 000 bi, bàyyi ma ba joxee 20 000 yi, escalier yi jatt jatt laa ko doon def di tëb escalier yi ba àgg fi nga xamante ne nit ñi ñëpp ñu des suñu buntu kër bëreetul. Ma ne bu téye ma rek, ma ne ko boobee laal ba yuuxu 20 francs loolu laa ko jëlee lekk ko, jàpp ma defu ma tus, su may romb du ma xool xool naka naka kat ka soxoon bii.
Ma ne la man dama doon sëy ak sunu benn mbokk.
Ok.
Après ba may sëy ak moom, muuruñu ma woon nag, mais dama demoon ci kër ga toog foofu naa ndax sama papa moo ko décidé woon.
Ok.
Mais ci biir sëy bi dafa am benn xale bu jigéen bu dëkkoon ci biir kër gi, bi nga xamante ne doom baayam bu jigéen moo faroon ndaw si andi ko ci kër gi. Ndekete moom ndaw si dañ doon génn avant mu may takk. Ba ndaw si jëlee ci ëmb, moom nag mu ne moom day takk ndaw si bu ndaw si amee doom, ne yaayam ànd ci woon ndax nee na xamul benn mbokk ndaw si. Après nag moom mu takk ma takku faj meer, man ma ñëw sëy ci kër gi te man xaw ma ci woon dara. Mais ba ñuy sëy mu ngi doon continuer di génn xale bu jigéen bi. Tout d'un coup ba sëy bi mujjee tas. Après ba sëy bi tasee nag, sama papa bëgguma cee delloo, mais man nanguwuma woon.
Dafa bam ko ëmbalee da koo mujjee takk.
Non, mujjeewu ko takk, mais ñu ngi doon continuer di génn.
Ok.
Après nag man ba ma tasee dem toog suñu kër quelques mois, ma dégg ne ndaw si sëy na ak meilleur ami, meilleur ami moom ki nekkoon sama jëkkër.
Waa.
Après moom instant yi dafa nekk di toppat sama ginnaaw, nee na man naa ñëw mu jëlaat ma comme jabar daal, ma doon ci laajte sa conseil.
Ñaataan nga am?
Am naa 26 ans.
Ok, da nga am doom ak waaj?
Non, awma doom ak waa ji de.
Dindil haut-parleur bi nga def.
Non, awma doom ak moom de.
Alors Collé mi nee na day sëy ak benn waay, macha Allah rabi, moog waa ji amuñu doom. Nee na moom kenn muuru ko comme ni ñuy def suñuy aada, muur la, defal la ay mbir nga dem sëy ji. Papaam ci boppam moom mi moo ko décidé ne na jug dem sëyi ji kër jëkkëram. Xam naa ne dalee na xataloon ci kër gi, loolu maa ko ci duulaale. Léegi Collé dem sëyi. Ba mu demee sëyi nag quelque temps, jëkkëram dem fori benn bés si ca mbedd ba. Nee na da koo for xale bu jigéen bi, peut-être amul yaay ak papa, amul famille, amul dara, mu for ko ca.
Non, Rakk mu jigéen moo ko for.
Ah, rakku waa ji moo for xale bu jigéen.
Waaw, moo for xale bu jigéen bi andi ko ci kër gi.
Comme par hasard rakk waa ji, belle-sœuru kii, moo for xale bu jigéen ba ca àll ba. Moom daal amul famille, amul dara, comme ni ma ko waxee, daa jóge ci asamaan si directement wàcc, mu for ko ñëw andi ko ci biir kër gi. Kooku dugg ci si biir kër gi nag, ndekete ex waa ji la, ex jëkkëram, ex copine wu jëkkër ji la. Àdduna bi yëpp yëg nañ ko, moom moo ko yëgul woon, moom mii nga xam ne xamul paase waa ji. Léegi ndekete waa ji mu ngi génn ak xale bu jigéen bi, comme dañ doon génn ca mbedd ba, te foofu peut-être waa ji amul woon pour dem di gisi ji, parce que mu yaa ma gën a naw, peut-être ñemewul woon jabar ji.
Léegi kay balaa ngay dem di seeti luñ koy waxee, si la montagne peut pas venir à Mohamed, ba Mohamed mooy def non, bu montagne mënul ñëw, non, bu Mohamed mënul dem seeti montagne bi. Ii, bàyyi ma bàyyi balaa may rey sama bopp. Allahu akbar. Yee, bref, xale bu jigéen bi daal ñëw na dëkk ci kër gi. Waa ji di génn ak xale bu jigéen bi, yamul ci génn bi, waa ji di tëdd ak xale bu jigéen bi. Tëddante boobu nag, xale bu jigéen bi daal di ëmb ba ci doq bi. Man ko ëmb na ba ca xàpptaat ya. Léegi Kolle yëg ko. Merci tab yow it Kolle. Li waa ji di tëddee xale bu jigéen bi yëpp, musoo koo naanee ndox ci sa propre kër?
Non, yàgg nañ ma ko wax, mais yàgg ma ci, man bàyyiwuma ci woon xel, ndax moom dafa nekk nit koo xamante ne daa complexe daal, mooy ñi nga xamante ne seen kanam dañuy lewet alors que ñoom dañuy bandi ci biir.
Miix sedd la. Yow yaa xaw a nagee rek parce que mooy loolu, ma chérie. Bon, bref, léegi moom mi tëddee nañ ko gelu jëkkëram, tëddee na gelam ba ëmbal ko ci biir kër gi. Kolle yëgul tinul. Nee na yàggoon nañ ko cax di ko wax ne sa jëkkër ji ak Kolle mii, y a quelque chose qui cloche. Moom mu ne day jaay lee arva sëy sëyu maam, yoonam nekkul ci leneen, jëkkëram daal ku baax la, voilà, du genre googu noonu. Fekk jëkkëram mu ngi dëbb waa kër gi yëpp ba ñu nooy, moom rek a nage ci kër gi. Ñëpp comprendre nañ ba mu des sama élève bi, ndeysaan, ndax bëggul gis lu ñaaw, du bandi. Léegi ba mu yëgee ne jëkkër ji ëmbal na nag, wax dëgg Yàlla, mu mer daa di lan nga ñaan baat.
Dañoo xulloo, ñu xeex, mu nangu téléphone bu ma joxoon. Fekk na néeg ba télé bi fa nekkoon maa ko moom, ma toj télé bi, ñu xeex noonu, mu génnee ma kër gi, ma dem ñibbi sama kër papa.
Sëy, attends, ëmb bi avant la?
Ëmb bi noonu, li nga wax noonu la, li nga expliqué nii noonu la.
Ëmb bi waa ji ci biir kër gi, ba nga sëyee noonu ci biir kër gi la ko waa ji ëmbal?
Waa, ba ma sëy sëy ci la ko ëmbal.
Waa kon yéen lan ngeen di wax nii? Mënu leen bàyyi yàq kaa ni ma ko expliqué noonu la. Lan ngeen di wax nii? Da ngeen a mën a yàq rek am. Ah waay, duul waay. Ëmb bi avant ah ba ci biir sëy bi la?
Ci biir sëy bi la, waa.
Ah waay, duul waay, maa ngi woon ci ay récap yu liis. Man lii boo ma ko defee danga may dagg. Xam waay, yéen ñiy bind lii laay wax, duul yàqal ngeen ma sama duul yi. Yéen xaama ñëw bloqué leen, parce que franchement bu ñuy nettali ngeen saañ seen bunaanees yi ba pare, bu nit ñi di récap di nekk ci di duul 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 avec temps, ngeen ñëw di yàq duulu jàmbur yi. Franchement, xam waay yéen. Bon, bref, ma ne ko bref bisi bul mer, parce que da nga neex actuellement nii. Ma ne ko yaa ngi neex nii, wuy wuy, yaa ngi neex nii, merci, merci. Bon, bref.